Jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne gii suñu feebareeg suñu feebarul, suñu bankeeg suñu bankul, loola jaamu Yàlla gi noonu lay mel ci ñoom. Gisaa nga ci doomu aadama ñoo xam ne bu ñu toilette toilette bu rafet sax duñ jàpp, bu ñu toilette toilette bu rafet rek ñoom duñ jàpp. Lu tax? Parce que léegi tey ndox mi yàq seen cëlmaay, te cëlmaay gi liñ ci def dafa rafet ci ñoom. Loola su boobaa ak guñ ñoom ci xaanitiina yi nga xam ne ñoom la tabaraka wa taala tagg fii. Xaanitiina mooy ñoo xam ne dañu ommat ci Yàlla ci shidda wa raxa, suñ amee, suñ amut, suñ ñàkkee, suñ feebaree, su liwee, su naajee, tàngoor, jamono ju nekk rek ñoom ña nga ca loolee di jaamu seen borom tabaraka wa taala. Wal munfiqiina, ñi nga xam ne dañuy joxe, dañuy joxe lu ñu am, fu ñu toll ña ngi koy jox. Yabsuluuna amwaalahum fi wujuhil xayr, seen alal ña ngi koy jox ci anamu lu baax, ci anamu yiw, guddi ak bëccëg. Léeg-léeg ñu teew ci ñu joxe ko, léeg-léeg ñu jox ko ci secret, saa su nekk ña ngay joxe seeni alal. Wal mustaxfirina bil ashaar, ak ñi nga xam ne dañ jéglu seen borom bil ashaar ci waxtu fajar, waxtu wi nga xam ne léegi tey ñu nodd fajar te noddaguñu fajar, diggante boobu jëm bët set wala diggante boobu jëm julli suba ba noppi, ña ngay nekk foofa di jéglu seen borom subhanahu wa taala. Ndax waxtu woowu dafay waxtu woo xam ne dañu wax ne Abdullah ibnu Amar radiallahu anhu daf daan julli ci guddi, su jullee ba mu yàgg mu ne: yaa Naafi, hal jaa saxar? Naafi, est-ce que waxtu fajar bi jot na? Bu ne waaw rek mu tàmbali du'a istixfaar, du'a istixfaar, tàmbali jéglu boromam, tàmbali jéglu boromam, tàmbali ñaan boromam, ndax waxtu jot na. Waxtu woowu bu jotee, sama borom tabaraka wa taala day ñëw ba ci asamaan su jege fii, daal ne: yéen jaam yi, ndax amu fi ko am problème bu mu bëgg ku ko régler? Ndax amu fi ko feebar ku bëgg ko faj? Ndax amu fi ko jaaxle ku bëgg ko dindil jaaxlem? Di laaj mboolem problème bu doomu aadama yi am rek, sama borom tabaraka wa taala laaj ko. Moo tax waxtu woowu it day fekk Mikaayil wala boog malaaka mi yor wàllu wërsëg wi, ministre bi yor wàllu finance ci Yàlla tabaraka wa taala, moom day ñëw moom it yor wërsëg yi di wër jaam yi, kenn ku nekk mu lay jox li nga xam ne moom nga yeyoo ci bis boobu. Gisaa nga ñoo xam ne bu ñëwee daf leen di fekk ñu nelaw, te it moom am na fayda ju toll ni ku mu fekk ngay nelaw da lay bàyyi fi ngay nelawee rek dem ñibbi, du wax ne yaayam dencal diw ba mu yeewu wala papaam. Moo tax ñaare gone yi nga xam ne waxtu yooyu daf leen di fekk di nelaw, léeg-léeg ña nga yeewu ay 7 heures, léeg-léeg 7 heures et demi, ñaare léeg-léeg ñu xëy dossier bu nekk daan ko defar, entreprise bu nekk daañ ko fa joxe, waaye nag am liggéey daf leen di jeg, daf leen di jafe. Lu tax? Parce que waxtu wi nga xam ne ci la malaaka muy ñëw ak Yàlla di régler problème nit ñi daf leen di fekk nelaw, te ku Yàlla ñëw fekk la ngay nelaw, bu demee kuy régler sa problème defe naa dana xaw a jafe tuuti. Moo tax waxtu woowu kenn waru koy nelaw. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax naa wax Fatima, mu ne am na ko jógal, mu ne ko ha, mu ne ko Fatima, xanaa xamu ne waxtu wi ci la Yàlla séddale wërsëg yi. Waxtu woowu ñuy séddale wërsëg ni mbokk yi, bu la fekk ngay nelaw, kii séddale wërsëg yi nekk malaaka moo xam ne laa yaasuna Allah, duñu mooy Yàlla ma amarahum, du fa ñëw naan sa yaay téyel ko wala sa yaay defal ko nangam. Kon waxtu woowu ëppee ne nelaw. Moo tax Yàllaa ngi, yonent bi ngi wax kon rakaata fajri xayru min ad-dunya wa ma fiha, ñaari rakkay fajar moo gën àdduna ak li ci biiram. Kon nag waxtu woowu ëpp ne nelaw. Kon nag juróom-ñaari melo noonu Yàlla melal ko ñi nga xam ne ñoo yeyoo aljanna ëllëg, mu ñi nga xam ne dañoo gëm di toroxlul seen borom, nekk ay muñkat, nekk ñu dëggu, nekk ñuy ommatul tabaraka wa taala, nekk ñuy joxe seen alal guddeeg bëccëg, waaye nekk ñoo xam ne ñu ngi jégglu bu fajar ga jotaan, bu dee fàq ba baa ñuy julli suba ba noppi. Yàlla tabaraka wa taala bi mu noppee ci wax jooju tagg ñi nga xam ne ñoo mel melo yooyu, mi ngi ci teg nag fii li nga xam ne mooy seede bi gën a rëy, di seede ne laa ilaha illallah. Dana leeral fii it ne islam rek mooy diine ji Yàlla reconnaître. Dana digal yonente bi it sallallahu alayhi wa sallam mu wane bu baax ommatu gi mu ommatul Yàlla, daal di ciy teg nag li nga xam ne mooy réerug ahlul kitaab ak wuute gi ñu wuute ci mbirum diine ak dëmmooyu gi ñu dëmmooyu attey suñu borom tabaraka wa taala. Li tax aaya ji wàcc, sababu nuzulam, nee nañu bi yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam al madina, ñaari fóore ci fóore yi saam yi dañoo ñëw ci moom, naka ñu agsi xool ko rek daal di xam ne kii day mooy ki seen téere doon wax. Ñoom ñaar ñu daan ne ko Anta Muhammad? Ñu ne ko ndax yowee Muhammad? Mu ne leen waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ndax yaay Ahmed? Mu ne leen waaw. Ñoom ñaar ñu ne ko dañu lay laaj laaj boo xam ne soo ñu ko waxee tekkil ñu ko daañu la gëm, daañu la dëggal. Mu ne leen laaj leen. Ñu ne ko dañoo bëgg nga wax ñu ban seede mu gën a mag, gën a rëy ci seede yi ci téereb Yàlla bi. Salawatullahi wasalaamu alayhi ne leen shahida allahu annahu la ilaha illa hu. Ñoom ñaar ñëpp ñu daal di ne ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Aaya jooju moom lay bëgg a jàng nii, looloo ko tax a wàcc. Ba demee ci tafsirul Qurtubi ca soq bu njëkk ba wala boog jukki bu ñeenteel ba ca xëtum 41, wax ji ma nga ca. Ba demee ci tafsirul Bahrul Muhit ba tey ca jukkib ñaareel ba xëtum 401, wax jooju ma nga ca. Yàlla nee na shahida allahu, Yàlla seede na, Yàlla leeral na, Yàlla xamle na ne annahu li wóor mooy laa ilaha, amul benn Yàlla illa huwa ku dul kooku. Yàlla nee na laa ilaha illa huwa, amul benn Yàlla ku dul kooku. Wal malaikatu, malaaka yi it seede nañ ne laa ilaha illa huwa. Wa ulul ilmi, borom xam-xam yi it seede nañ ne laa ilaha illa huwa. Kon ñetta ngoog, Yàlla seede na ne amul benn Yàlla ku dul moom, malaaka yépp seede nañ ne amul benn Yàlla ku dul moom, waaye borom xam-xam yi seede nañ ne amul benn Yàlla bu dul moom. Yàlla nag qaiman bil qisti, bi mu koy seede mi ngi taxaw ci maandu. Yàlla ku maandu la ci bépp anam. Yàlla ku maandu la ni muy séddalee àppi nit ñi ak wërsëgi nit ñi, ku dul woon moom doo ko mën a séddalee noonu mu koy séddalee tabaraka wa taala. Yàlla xam na kenn ku nekk ñaata fan ngay am àdduna, wala ñaata weer, wala ñaata at, budget bu toll noonu la lay wateel. Yàlla fi nekk nii ku am soxla oto rek dina la may oto. Yàlla ku am soxla soo xam ne welo mën na koo dox dina la may welo. Waaye ku amul ci ñaari soxla yooyu benn ba mayu la ci benn nit, dina def ci sa poche luy mën a paas di dem fa ngay dem. Yàlla dana la may wér gi yaram, may keneen loo xam ne xaalis bu bari la, waaye it nag ñaare léeg-léeg mu teg ko lool ca lay dem. Benn waaye dafa mas a toog ne moom ren fokk mu am 10,000, 50 000 moom munu koo ñàkk am ren. Mu cay yëngatu di yëngatu ba am 50 000, waaye ba mu ko amee ci bis ba la waru fas, fas wa daaneel ko tànk ba damm, ñu tabax ko laaj ko ca 55 000, 10,001. Kooku su yëgoon kon du laaj, du ne fokk ma am 10,000. Yàlla ku maandu la ci ni muy séddalee. Doomu aadama nag moom mooy calculer lu tax waa ji am mbubb mu bees te man awma ko, waaye moom mi am mbubb mu bees am na yow loo am leneen loo xam ne waa ji li nga am moo ko gënal mbubb mu bees moomu. Yàlla nun lay séddalee tabaraka wa taala. Kon Yàlla qaiman bil qisti, ku maandu la. Borom xam-xam nag ulul ilmi, Yàlla waxut ne borom xam-xam yépp déedéet, waaye xam-xam bi nga xam ne mooy tax a ragal Yàlla. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Nee na ki nga xam ne ragalut Yàlla du borom xam-xam, donte jeexal na géej yëpp. Moo tax imam Xurtubi mi ngi wax ci tafsiram mu ne fii day Yàlla wane na fi ngëneeli xam-xam, wane na fi tedd nga ulama yi, ndax Yàlla nee na su amoon leneen ci kaw suuf, wala Qurtubi neen su amoon leneen ci kaw suuf lu gën a rëy xam-xam bi Yàlla waxee shahida allahu laa ilaha illa huwa, wut lum ca teg mu ne wal malaayika, wut lum ca teg mu ne bu amoon leneen lu gën a tedd ci kaw suuf loolu la cay teg. Mu gis ne kon al ulama loolu moo gën a tedd fii, mu daal di fay taxawee. Doy na it sharaf Yàlla tabaraka wa taala wax ci alquran, waxul rabbi zidni ilma, waxal ne Yàlla na ma Yàlla dolli xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lenn lu nekk amul ci kaw suuf lu ko Yàlla ne waxal ma dolli la ko ba mu des al ilmu xam-xam. Moo tax muy wax ci hadis bu ne inna al ulamaa warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñooy wutu yonent yi alayhim salaatu wasalaam. Ibnu Mas'ud radiallahu anhu moom it noonu la ko waxee ca nettilem ba. Moo tax dikk na ci borom xam-xam yi benn latifa boo xam ne daf ne al ilmu wala ilmu al alimi wa aqlu al aqili ixtalafa, man za alladi minhuma qad axrasa sarafa, فالعلم قال أنا أحرزت غايته، والعقل قال أنا الرحمن بي عرفا، فأفصح العلم إفصاحا وقال له بأين الله في فرقانه اتصفا، فبان للعقل أن العلم سيده، فقبل العقل رأس العلم وانصرفا. Mu nga xam-xam ak Xel ñoo doon werante fii. Xam-xam ne ko man li ma am amoo ko. Xel ne ko man ci man la ñuy xalaate ba gis Yàlla. Xam-xam ne ko man may ki nga xam ne man la Yàllay melowoo. Ñu ne bi ñu waxee lii rek, xam-xam daal di ne xel, xel daal di ne xam-xam, wax nga dëgg, daal di fóon boppam, ñu daal di tasaaroo dem. Kon nag xam-xam, ulul ilmi, borom xam-xam yi, ñoom tam ànd nañoo ko Yàlla ak malaaka yi seede ne laa ilaha illa huwa. Laa ilaha, amul benn Yàlla, illa huwa, ku dul kooku. Al aziz, Yàllaay ki tedd ba lu ko neex sañ na ko def. Al xakimu mooy ki xereñ ba nga xam ne du def lu njuumte nekk, subhanahu wa taala. Yàlla nee na inna diina, li wóor mooy diine, indallahi, fa Yàlla, al islaamu mooy lislaam. Inna diina indallahi al islaam. Aaya ji it ni ko Yàlla tëggee tëgginu doy waar la, parce que daf ne inna muy arfu tawkiid, mu ne ad diina taarif ko ci alif ak laam, mu ne inda Allahi muy beneen taarif, mu door nag al islam. Inna diina inda Allahi al islam, diine fa Yàlla mooy lislaam. Moo tax mag ñi dañ daan wax ne ku bëgg a bayal Yàlla, laaj ko fuy toolam nga xëy fa. Ku bëgg a bayal Yàlla, da nga koy laaj fan mooy toolam mu xëy fa. Tey jii ku ma yéene woonub xaalis ba ko yóbbu ci banque, da nga may laaj ban banque mooy sa banque. Bu ma la ko waxee nga ne ma léegi waaw, ban numéro compte mooy sa compte? Yàlla nee na inna diina, banque Yàlla, banque bi Yàlla mooy diine. Compte de banque am nag mooy al islam. Mooy boo ko bëggee yéene xaalis, kon nee na nga ko ko yóbbul foofee. Soo ma doon yéene xaalis nag di ko yóbbu ca banque ba nga xam ne mooy sama banque, waaye soo demee da ngay àgg rek teg ko ci comptoir bu ñëw encore doo ma laaj sama numéro compte. Mën naa am boo demee ne Yàlla fay ma, Yàlla day wax ne ah, da ngay perte. Mooy bu ñu demee ci kanam aaya 84, Yàlla day wax ne wa man yabtaxi xayra al islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Mooy kuy bay te ba yoo tool Yàlla, mën ngaa ñaq waaye mën ngaa ñàkk a jëriñ, parce que fi ngay bay moo di ak mbooy. Ak mbooy kenn du fa bay. Kuy bay da ngay dem ca tool ka nga bëgg a bayal, ne ko fu may bay, mu ne la fii, nga xëy fa wàcc. Bu ko defee dana la mën a jox la nga xam ne moom la la jox, su la dee xéewal mën na la faa xéewal. Waaye nag dem rek fu la neex nga ne naa ko bayal fii, xëy na dina ci kontaan. Déedéet, Yàlla nee na inna diina inda Allahi al islam, diine fa Yàlla mooy islam. Wa maxtalafa, musta wuute nag, musta wuute, alladina utul kitaaba, ñiñ jox téere, yahuud ak nasaraan, illa lu dut kañ lañ wow tàmbale wuute? Min baadi ma jaahumul ilm, ginnaaw ba leen xam-xam dikkalee, ginnaaw bi ñu xoolee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gis ni mel, gis jikkoom, gis doxalinam yépp di dëppoog li nga xam ne lu leen jàng Yàlla jàngal, loolu lañ gisoon seeni téere, la leen dikkal, wuute gi door leen tàmbalee dikkal. Waaye nag baxyan baynahum, bew moo ko waral, bew gu nekk seen diggante. Waaye salawatullahi wasalaamu alayhi, ay mbiram leer na naññi. Waaye ahlul kitaab mosuñu am benn wuute. Bi ñu tàmbalee wuute mooy bi nga xam ne salawatullahi wasalaamu alayhi dikk na, xam-xam bu leer dikk leen ci ñoom. Waaye wa man yakfur, ku weddi nag, bi ayatillahi, ci tëralinu Yàlla, bi ayatillahi, ci doxalinu Yàlla, fa inna Allaha, Yàlla, sariul xisaab, ku gaaw réglé la, balaa yàgg mu réglé la. Yàlla ku gaaw réglé la, ndax ñun ñoo gis ne mbir mi sori na, waaye moom Yàlla mi ngi ko gis qariban. Innahum yarawnahu baidan wa naraahu qariba. Moo di li fi doomu aadama yi am dem ci Yàlla yàggut ci pour Yàlla, xanaa ci nit kay lay yàgg, waaye Yàlla moom yàggut ci moom. Fa in xaajuuka, bu ñu weranteeg yow, bu ñu weranteeg yow, boo ne inna diina inda islam ba noppi ñuy weranteeg yow, naan la mën naa am beneen, mën naa jaar fii, mën naa mel ne leen, fa qul, na nga leen wax ne bu dee loolu, man aslamtu wajhi, aslamtu wajhi, man jébbal naa sama jëmm ji lillahi, ngir Yàlla. Waaw, suñ lay wax loolu yow na nga ne man def naa al istislaamu, mooy jébbal sa jëmm. Jébbal sa jëmm nag mooy doomu aadama jëmmam mooy li tàmbalee ci bopp bi jaar ci loxo yi ak tànk yi, yaram wi yépp mooy jëmm. Soo ko xasee jébbal Yàlla subhanahu wa taala, doo ci amati nag ab sañ-sañ. Ndax nit su jaayee mbaam du sañ ne waa ji dama lay jaay mbaam mi mais doo ko war. Déedéet, soo xasee joxe mbaam mi moom léegi waa ji moom moo ko moom, foog bu ko neexee war, bu ko neexee jaay, bu ko neexee mu rooti ji ko, lu ko neex def ko ci. Naka noonu boo jaayee oto nit nag, jaay ko oto ba noppi ne ko ah bu la klaxonné, déet, loolu du mën a nekk. Yàlla boo ne ko jébbal naa la sama jëmm ji, moom it nag mooy moom léegi, mooy moom sa jëmm ji. Léegi nag yonent sallallahu alayhi wasallam moo lay wax ni Yàlla bëgg nga def ko sa jëmm ji. Soo dee gone goo xam ne gi gone gu góor nga di léttu sa bopp bi, Yàlla di la wax ne déet, yow xanaa jébbala moon sa jëmm ji, xanaa jébbala moon sa jëmm ji. Comme nag maa jébbal sa jëmm ji, doo ko sañ a létt ndax moomutoo ko léegi.
Boo dee gone gu jigéen, jébbal sa jëmm ji Yàlla tabaraka wa taala, di la wax ne ah, del teg sa bopp bi musóor. Boo ci tegul musóor, mu ne xanaa jébbalu ma sa jëmm ji. Boo dee def yére yu gàtt, mu la wax xanaa jébbalu ma sa jëmm ji. Kon ku jébbal jëmmam Yàlla, ni muy mel mooy day fab léppam jox ko tabaraka wa taala. Benn mag nee na woon suñu borom tabaraka wa taala: laka malbasi. Mu ne ko waaw. Mu ne wa yaraati wal awliya walakal midaadu wa mashrabi wal maakalu. Yàlla, yaa moom sama col gi. Mu ne waaw. Laka malbasi wa yaraati, yaa moom bindukaay bi, bindukaay gi muy binde, mal awliya, njaboot gi yëpp Yàlla moom, wala kal midaadu, daa ji may bind sax yaa ko moom, wa mashrabi, sama pot bi may naane yaa ko moom, wal makalu, fi may taaj lekk bu may lekk sax yaa ko moom. Kon doomu aadama day jébbal jëmmum jëpp tabaraka wa taala, nangu nag ne ko nag léegi comme jébbal naa la jëmm ji, ommatal foo bëgg ma jaar ma jaar fa. Waaye nag jébbal Yàlla sa jëmm ji, lii la ca des nga moom ko, déet, loolu moom du mën a sotti mukk. Udxulu fi silmi kaafa wala tattabiu xutuwaat shaytaan. Dugg leen ci l'islam lépp na dugg, waaye nag dugal lii bàyyi la ca des, ah déedéet nag, loolu dee su ko def. Boo ko defee nag nga ne nag wa man tabi'ani, ak ku ma topp. Boo jébbalee sa jëmm Yàlla, na nga ne ku ma topp ku nekkit day jébbal jëppam Yàlla. Ana wa atbaa'i ala millati lislam mustaslimuuna munqaaduuna li amrillah. Man maa képp ku ma topp dañoo ommatu ci diine Yàlla ji tabaraka wa taala. Ommatu gu ma sëkk nag mooy tax nga mën nag door a wax lii tege ci aaya ji di ñëw. Moo di léeg-léeg ngay seetaan cinéma bu ndaw bu ñuy wax télé, ngay gis gaa yi di xeex ba mu yàgg am ku génne fetal gu ndaw joxoñ ko morom ja, nga gis rek mu def li ñu tuddee istislaam, mooy day yëkkati ñaar loxoom yépp jëmale kaw, ne ko nag léegi jébbal naa la sama jëmm ji. Nga gis waa ji bu ne ko woon ma ginnaaw, mu won ko ginnaaw, bu ne ko sëggal mu sëgg, bu ne ko laalal sa poche mo, bu ne ko bul xasanu sax du xasanu. Jébbal ko léppam. Noonu nga jébbalee sa bopp lépp, ndax ki la olimee, Yàlla mi la olimee moo gën a olimee waa ji fuuf, tabarakallahu, moo ko dàq jam. Kon nag bu la tabaraka wa taala mayem xel lu gàtt gàtt gàtt, moom ngay gën a ragal ci ki lay olimee, moom ngay gën a ragal, tabarakallah. Kon nag aslamtu wajhi lillahi wa man ittaba'an. Soo ommatoo nag yow yonent bi, sa gaay yépp ommatu, bu booba nag waxul na nga wax lilladina utul kitaaba, ñiñ jox téere, wal ummiyiina, ak ñiñ joxul téere, yahud yeeg nasaraan yeeg watani yoone yi ci arab yi, nga wax leen ne le a aslamtum, ndax yéen wommatoo ngeen ni ma wommatoo? Ndax yéen wommatoo ngeen ni ma wommatoo? Ndax dugg ngeen ci islam? Fa in aslamu, suñu ommatoo, faqad ihtadaw, jub nañ ñoom ñëpp. Fa in aslamu, suñu ommatoo, faqad ihtadaw, jub nañ ñoom ñëpp. Wa in tawallaw, suñu wanee ginnaaw ba ñu ommatu nag, mu ne yow sa jaan wàcc na. Bu ñu wanee ginnaaw, sa jaan wàcc na. Wa in tawallaw fa innama alayka, li la war moom du dara lu dut albalaaxu, jotal rek moo la war. Fa innama, li fi nekk daal, alayka, war na la albalaaxu, jotal. Soo jotalee ku du mooyu moo xam. Wallahu, Yàlla, basirum bil ibad, Yàlla ku gis la ñi nga xam ne mooy jaamam yi. Kenn ku nekk xam na fi nga xam ne foofu nga nekk, fi nga taxaw. Yàlla teg ci ne inna alladina yakfuruuna bi ayatillah, ñi nga xam ne dañuy weddi aaya Yàlla yi, dañuy weddi tëralinu Yàlla, dañuy weddi ay luwaay Yàlla, wa yaqtuluuna annabiyiina, ñuy rey yonent yi, bi xayri xaqin, te teguñu ko ci genn dëgg, wa yaqtuluuna, te ñuy rey, alladina ya'muruuna bil qist, ñiy digle maandu. Weddi aaya Yàlla yi, rey yonent yi, rey ñi nga xam ne dañuy digle maandu. Minan naasi, te bokk ci nit ñi, fa bashirhum, na nga bégal ñooñu, bi azabin alim, ci mbugal mu métti moo xam ne ma ngi leen di xaar ëllëg. Ñetti melo yooyu ñu melo woo, melo yu doy waar la, mooy al kufru bi ayatillah wa qatlul anbiya wa qatlu duaati ila Allah. Dañuy weddi aaya Yàlla yi, rey yonent yi, waaye di rey ñi wuutu yonent yi, muy duaat yi, wootekat yi xam-xam yi, wootekat yi diine yi. Nee na ñi leen di ñiy weddi Yàlla, di rey yonent yi, di rey ñi nga xam ne ya'muruna bil qisti min annaas, Yàlla na ñuy def loolu, fa bashirum, na nga leen bégal, na nga leen xamal, bi azabin, ci mbugal moo xam ne mu ngi leen di xaar, alim, ci mbugal mu métti la. Ñooñu kon jar nañoo bàyyi xel, fexe ba bañ cee bokk. Yàlla kenn du ko weddi, waaye yonent yi alayhim salaatu salaam deesu leen rey. Ibnu Kasir nee na banu Israël am na benn bés ñu rey 300 yonent lu jiitu mi di jot. Dañoo xëy rey 300 yonent. Qatalat banu Israil 300 nabi min awali nahar wa aqamu sawqa baqlihim min axirihi. 300 yonent daal rey nañ ko, teewul ñu taxawal seen marché bi nga xam ne ci la ñuy jaayee ñebbe lu jiitu midi di jot. Kon loolu seen jikko la woon, rey yonent yi alayhim salaatu wasalaam.
Ñi nga xam ne ñooy woote ak ñi nga xam ne ñoo leen wuute tey woote dëgg. Borom tabaraka wa taala mu ne fa bashirhum bi azabin alim, na nga bégal ñi weddi Yàlla tey rey yonent yi, tey rey ñi woote jëm ci Yàlla, na nga leen bégal ñoom ñëpp bi azabin alim. Ulaika ñii def jëf ji, allazina mooy ñi nga xam ne xabitat amaluhum, seen jëf daa sippiku, seen jëf dafa sippiku, seen jëf dafa yàqu fi dunya ci adduna, waaye seen jëf dafa yàqu ca al axirati al axira, fi dunya wal axira. Wa ma lahum duñu am bu yawmal xiyaame min nasirin, ci kenn ku leen di dimbale di leen mën a fegal loolu nga xam ne moom la tabaraka wa taala namm ci ñoom. Xabitat amaluhum, jëf ju sippiku nag mooy doomu aadama mën nay jëfal Yàlla, ndekete li muy jëfal Yàlla jëf jaa ngi sippiku. Loolu tam lu jar moytu la, mooy yaa ngi defal Yàlla lu baax, waaye li ngay defal Yàlla ci lu baax fi nga koy denc moom la moo dul ab dencukaay. Nit bu jóge woon fii tey di jaayi mburu foo xam ne fii mooy lu mel ni Thiès, te yoon wi taxu koo baax, nga yor sa benn R4, li ci ginnaaw muy bunt bi ubbeeku, muy bonde nag di dem ci pax yi, boo muytul boo àggee Thiès li ngay dese ci mburu du mat juróomi mburu, donte dafa fees, te pourtant yaa ngi yóbbu mburu Thiès. Moo di doomu aadama mën nay defal Yàlla tabaraka taala lu baax, koor gi ñëw nga woor lépp, julli juróom, nga te asaka, dem Makka, waaye yaa ngi def yeneen yoo xam ne day sippi sa jëf yooyee. Loolu la doomu aadama war di moytu, mooy booy def lu baax da ngay fexe bay denc lu baax li fu jara fu mën a denc, nga xam ne dafay ñoŋ. Waaye def lu baax denc ko, mën nga koo denc fi mu denc du baaxu. Nit ko dafa demoon fa li ñuy wax Europe doon liggéey di wuti lu baax, Yàlla def li muy liggéey billet yi muy am dafa bees, xam nga métro dafa rafet, su ko amee du ko nangu yóbbu ci banque bi, daf koy denc néegam. Waaye fi mu koy denc am na janax ji yëg ne moom fi muy denc lii baaxul. Janax ji nag nekk ci di liggéey moom it, moom muy liggéey denc, janax ji di liggéey di kecc. Keroog bi nga xam ne ñibbi si jot na, mu seet fa mu dencoon fekku fa dara. Loolu mooy doomu aadama buy jëf te li ngay jëfal Yàlla tabaraka wa taala fi nga koy denc denc wut. Kon kuy defal Yàlla da ngay fexe ba jëf ji bu mu yàqu, mooy bu ko say jikko sa yàq, bu ko saw doxalin yàq. Loolu mooy xabitat amaluhum, seeni jëfa sippeeku. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla nee na alam tara, xanaa gisoo, ila alladina, ci ñii nga xam ne uutu nasiban min al kitab, jox nañ leen wàll ci téere bi, jox nañ leen wàll ci téere bi Yàlla bi tabaraka wa taala. Yud'aw nañ ñu di leen woo nag ila kitaabillahi, jëme leen ci téere bi Yàlla, li yaxkuma baynahum, ngir ñu atte seen diggante. Summa ginnaaw ga bañ leen attee, yatawalla, ma ngay dumóoyu, fariqun, ab groupe, minhum, ci ñoom, wa hum, ñoom de, mu'riduna, ña nga wane ginnaaw. Moo di dafa am ci ahlul kitaab ñu mas a ñëw ci salawatullahi wasalaamu alayhi ne ko ñun de dañoo am lu ñuy tuddee nit ku njaaloo, ñaar lañ, ñu bëgg nga atte leen, te nag ñun nag gisuñu ci suñu téere lu dul atte boo xam ne bi daal mooy atte sonal waa ji. Salawatullahi wasalaamu alayhi ne leen dem leen ngeen indi Tawraat. Ba ñu indee Tawraat ñu fekk ca rajmu, ñu daal leen di rajmu. Bañ leen rajmoo nag ñu daal di mer, mer moom moo tax nag yatawallaw na ña nga du mooyu. Su ko defee kon wahum mu'ridun, ña nga wane ginnaaw lànk. Yàlla ne xanaa gisoo ñooñu, téere bi ñu yor fa mu tibbee fa la Alxuraan tibbee boole téere boobu ba noppi ñu woo leen ci téere bëgg leen atte, ñu wane ginnaaw. Zalika, li tax nag ñu am fit wi, bi annahum, ñoom dañu ne, qaalu, dañu ne ñoom, lan tamassana naaru, lan tamassana naaru, sawara duñu laal, illa ayyaama maadudaat, lu dul ay fan yu néew rek. Nee nañ daal sawara dañ leen laal gaa, waaye fan yu néew lay doon, mooy 40 yawman, 40 fan, muddata ibadatihim lil ijli, jamono jiñ jaamu woon nag wa nga xam ne moo nekkoon ci jamono yi Muusa. Ñu ne sawara dañ leen laal, waaye 40 jours rek la leen di laal. Waaye sawaraw àllaaxira yom kum laal 40 jours dana doy waar lool lool, ndax sawaraw adduna wi ku la fi diggoon léegi 13 millions, ne la nag léegi da ngay téye xalu sawara 13 minutes, boo moytuwul doo am 3 millions sax, ndax xalu sawaram ñaare ku ne ko nuy rek sànni rek ngay def. Waaw, moom doo koy téye rek di ko wàcc. Kon nag wax ne léegi sawara danaa fa am 40 jours rek laa fay am, loolu ëpp naa rekku, ndax foofa daanaka benn fan sax ëpp na fa, moom dégg sax ëpp na fa tabarkal. Ñii nag li leen ko yëg mooy waqarrahum, daf leen a war, fii diinihim, ci seen diine ji, maa kaanu yaftaruuna, ci li nga xam ne moom lañ doon sos. Waaye fa kayfa, fa kayfa, cey soo gisoon, isaa jamaanaahum, bis buñ leen dajalee, li yow min, ci bis boo xam ne laa rayba fii, amul sikk sàkk ne bis ba dana ñëw. Yàlla ne bu keroogee boo gisoon leen def, daañu xam ne sawara 40 jours la may laal, kenn du ko wax. Waaw, waaye nag loo gisul lu nekk doo xam nu mel, loo xam nu mu tàngee it doo xam nu mel. Moo di sawara wee ca àllaaxira tàng na tàngoor woo xam ne ni sawara wu àdduna tànge mëni su ko misaal daanaka ca sawara wale. Waaw, tàng na lool.
Fa kayfa isa jamaanahum li yawmin laa rayba fiihi, bis boo xam ne bii laa rayba fii amul sikki sàkk. Muy saa su nekk nga dégg aw gaay yu fi romb ñu ne dem nañ. Tey ci suba am na ñu dem. Tey jii boo demoon tey ndeysaan ca hôpital ya, léeg-léeg nga fekk fa ñoo xam ne léegi leen dem ndeysaan. Am na ñoo xam ne léegi lañ leen rob, am na ñoo xam ne ña nga ca robukaay ba di rob. Léegi doomu aadama yëpp ñi ngi ànd di dem. Laa rayba fii amul sikki sàkk. Koo xam ne daf la fee fekk nga jékki-jékki mu bàyyi la fi di dem, bu la waxee ne maa ngi dem barab sàngam, wala am ku la ne kii barab sàngam la jëm, kooku mel ni tabaaraka taala, war ngaa gëm ni ñii daa am fu ñu jëm. Te it damaa gis ne képp kuy dem say mbokk dañuy yuuxu di jooy, mel ni affaire ba fañ jëm dañ faa sa warut, dañ faa sa warut. Waaye yow foo xam ne ku fay dem da ngay jooy, say mbokk yi jooy, kenn ku nekk boo fay bëgg a dem da nga faju, da nga dem hôpital Fann, da nga dem principal, kenn ku ne da nga ko seeti pour bañ a dem foofa. Waaye yow tee ngaa waaj ba jekk ndax nga sawar ca dem nga foo xam ne fii kenn sa waru fa. Mbokk yi, loolu jar naa bàyyi xel lool. Isa jamaanahum li yawmin laa rayba fii wa wuffiyat, ñu matal nag, ñu fay kullu nafsin, bakkan bu nekk, maa kasabat, lam jëfoon. Wa hum, te ñoom nag, laa yuzlamuuna, kenn du leen tooñ. Yàlla neen yawmal xiyaam bakkan bu ne la nga jëfoon laa lay fay ba mat sëkk, amul tooñ. Yàlla doo dem yawmal xiyaam naan la danga may muñal ba la 15 ak danga may muñal ba la 7. Déedéet, Yàlla ku ne salaamaaleykum rek mu la sa jëf a ngi nii. Moom kay yow la nga fa def kay moom ngay xam mooy lan. Wa wajadu ma amilu xaadiran, kenn ku ne da nga fekk la nga fa jëf. Mbir bi kay mooy léegi ndax la nga jëf moom ñeme nga caa dem wala ñemewoo caa dem wala yooyu, waaye kenn ku nekk da nga fa fekk la nga xam ne moom nga bëgg, moom nga fa jëf. Kon bi Yàlla jóge ci aaya yooyu di wane ne moom rek Yàlla, di wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yónni, di wane wérug diinul islam, wér gi mu wér, mi ngi fii teg nag tabaraka wa taala ni muy dimbalee almuslimuun ak l'islam, dimbale leen, dëgëral leen, ndax mbir yëpp mi ngi ci loxo Yàlla tabaraka wa taala. Mooy yëkkati ku yëkkatiku, mooy suufeel ku suufu, ku torox ku nekk mooma, ku tedd ku nekk mooma tabaraka wa taala. Mi ngi nii di ko wax ci ay yi nga xam ne ci lay jëm. Sababu nuzulam, muy li ko tax a wàcc, moo di bi yonent bi ubbee Makka sallallahu alayhi wa sallam, daf ne ñi nga xam ne ñoo ko waroon ci saxaaba yeeg ñu bari tabarkalla, ne leen moonte nii ñu ubbee Makka de daañ ci jote Faris ak Ruum, daañ ko jote nun. Munaafiqoon yi ak yahud daan ne hayhaata hayhaata, loolu nag de mënta nekk moom. Faris ak Ruum ñu dem ba ñun jullit ñi moom ko, loolu de moom daal di ku ne leen tabarkalla. Waaye Yàlla tabaraka wa taala di leen tontu ne leen xul, waxal yow yonent bi, allahumma, e yow Yàlla. Baatu allahumma asluhu ya Allah, ya Allah la woon. Ñu daal di xasaf li nga xam ne mooy adaatu nida, yaa gi, ñu dindi ko wacc, mu des allahu, ñu remplacer li nga xam ne mooy yaa u nida googu miim mushaddada, muy ma, allahumma. Moo tax mu dekk léegi e yow Yàlla, malikal mulki, yow mi nga xam ne yaa moom nguur, tu'til mulka, yaay jox nguur, man tashaawu, ku la neex, wa tanzi'u, yaay nocc nguur, al mulka, nguur, mimman tashaa'u, jële ko ci ku la neex. Yàlla, wa tu'izzu, yoway teddal, man tashaa'u, ku la neex, wa tuzillu, yoway gàcceel di toroxal, man tashaa'u, ku la neex. Ndax bi yadikal xayru, aw yiw ci sa loxo la nekk. Innaka, yow Yàlla, ala kulli shay'in qadir, lépp nga man. Yàlla ala kulli shay'in qadir, lépp la man. Soo déggee aay ji, bi yadikal xayru la wax, aw yiw ci sa loxo la nekk, waaye waxut la des safaanu yiw, waxu ko. Loolu ay teggin la Alxuraan di jàngale. Yàlla kenn du wax naan ko musiba yaa ko yor wala aw ay yaa ko yor, déedéet, alxayru rek. Moo tax ñaar ñoo gën a yaru ci ni Alxuraan di waxe, jinne yi ak jahannama. Sawaraw jahannama, Yàlla daf koo laaj yawmal xiyaam ne ko halim talaati, ndax fees nga? Sawara ñi mu wut wax waaw, ñi mu wut wax déet, te bëgg naa tontu. Mu ne ko hal min mazidin, ndax luñ may dolli dafay nekk? Allahu akbar. Ndax fees nga? Mu ne ko ndax luñ may dolli dafay nekk? Ñi mu ko wax waaw, ñi mu ko wax déet. Jinne yi it dañoo dem am yàgg mënatu ñoo am information ci Yàlla tabaraka wa taala ni ñu ko daan amee di ko tasaareel ñi nga xam ne ñooy gisaanekat yi. Ñu ne ah waaw, léegi ñun dey la nuri la nadri asharrun urida bi man fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Bi ñuy wax rashadan, rabbuhum la ñuy wax, waaye bi ñuy wax char ñi mu ñoo wax rabbuhum. Kon ñooñu loolu la Yàlla jàngale fii, moo di Yàlla kenn du wax naan musiba nangam di ko jëmale ci moom. Ku Yàlla, Yàlla tuuliju layla, mooy dugal guddi, fi nahaari, ci bëccëg.
Wa tuuliju nahaara, mu ne ko yaay dugal bëccëg fi layli ci biir guddi, guddi ak bëccëg di duggante. Wa tuxrijul xayya, yaay génne luy dund, minal mayiti ci biir luy dee. Wa tuxrijul mayita, yaay génne lu dee, minal xay ci luy dund. Wa tarsuqu man tashaawu, yaay wërsëgal ku la neex, bi xayri xisaab, ci lu dul réglé. Ay yi dafay wane li ñuy tuddee ay safaan, safaan yuy ànd. Yàlla mooy génne pepp wu wow.